Léegi kon bu fekkee dafa jeexaloon ci ñeenti àtte yooyu mu la doon wax, léegi nag li ci toppoon dalay wax su fekkee da nga doon julli, Yàlla dogal nga fàttaliku sobe, nan ngay def, moom la la bëgg a wax. Moo tax mu tàmbalee fii ne xam nga nit ki Yàlla mën naa nattu mu dugg ci julli, julli ba génn, wala laata muy génn xelam dem ci ne ah man kat sama yére am na sobe, wala man kat fi may jullee am na sobe. Léegi loolu nag lan mooy àtte ba? Xam nga waxoon nañ la ne maanaam laab moom dafa am doole ci lislaam. Léegi lan mooy àtte ba, loolu la la bëgg a wax. Moo tax nag kon fii mu ne waman sakara ku fàttaliku bi asna is salaatin ci jamono ci biirub julli najaasatan sobe xataxa kon mu dagg julli ga doonam tiraay su dul benn werante. In lam yakun ndem nekkut ya xaafu di ragal ay yaxruja mu ci mu génn men waxtihi ca waxtam wa. Kon bu boobaa nag falaa xataa déet muy dagg julli gi isan boobee, mooy falaa xataa déetuk dagg rek isan boobee, waaye julli ga la ci jublu. Dafa wax ne su fekkente ne nit ki day julli, bi muy julli ba ci biir julli gi mu fàttaliku ne moom kat yére bi am na sobe, wala moom kat béréb bi am na sobe, mu fàttaliku sobe daal. Kon bu boobaa dañ naan ko su fekkente ne mën naa dagg julli gi dem dindi sobe si dellu si waat, wala boog bu mënta dindi sobe si mu dindi yére bu am sol beneen, mën a sol beneen yére dellu si waat, kon ñu ne ah na ko dagg, bu demee dindi sobe sa daal di dellu si waat tàmbaliwaat. Su fekkente ne nag su daggee julli ga dem balaa muy dindi sobe sa bay noppi bay dellu si waat, kon waxtu wa day jeex, kon du ko sañ a dagg. Est-ce que comprendre nga li ma wax? Li ma wax leer na, kon baax na. Léegi nag mu ne waman képp nga xamante ne nii salla julli na biha ak moom mu jublu ci sobe li ni siyaanin ngiruk fàtte jaraa ba daw na, mooy xew na rek. Waxat tazakkara te mu fàttaliku ko baax dama sallama ginnaaw ba mu sëlmalee, fa innoo naka moom yuidu dana ko baamu fi waxtihi ca waxtam wa maa la nga xam ne salla julli woon na ko faqat dong ala ittifaaqil qudama ci dëppoog way jiitu ñi, mu jublu ci dëppoog boroom xam-xam yi rek. Dafa wax ne xam nga lii kon beneen wax la, mooy moom dafa julli, bi mu jullee ba sëlmal xelam dem ci sobe soo xam ne nekkoon na ci yërëm wala nekkoon na ci béréb wala yu demee noonu. Léegi nag julli na ba pare doo koy fàttaliku. Su fekkente ne waxtu wa jeexagut, comme ñu ne ci misaal ñu julli woon, mu julli woon ko tisbaar, ñu dem ba muxtaarum tisbaar jeexagut mu fàttaliku ko, kon bu boobaa day baamu la nga xam ne moom la julli woon. Mu ne nag loolu la boroom xam-xam yi wax te dañ cee dëppoo. Ndax xam nga li ma comprendre nga li ma? Kon daf laa wax tey atte bu njëkk bi mooy dafay julli, bi muy julli ba ci biir julli gi mu fàttali ko sobe, mu ne su fekkente ne xam na ne mën naa dagg julli gi dem dindi sobe sa dellu siwaat, kon ñu ne mu dagg ko. Loolu mooy bu njëkk bi. Su fekkente ne wóor na ko su ko daggee waxtu wi, maanaam balaa dindi sobe sa bay dellu siwaat waxtu wi jeex te du ci mën a am benn rakka, kon mu ne na continuer. Beneen bi mooy su fekkente ne dafa julli fàtte ba julliwaale sobe, ba mu sëlmalee mu fàttaliku ko, bu fekkee waxtu wa maanaam jeexagut, kon mën na kaa baamu, waaye kon su waxtu wa jeexee du ko baamu. Comprendre nga est-ce que li ma wax? Xam nga bu baax li ma wax? Kon aca boobu xool ko bu baax.
Man képp koo xam ne woon sakara ku fàttaliku gis nay salaat.
Léegi kon bu fekkee dafa jeexaloon ci ñeenti àtte yooyu mu la doon wax, léegi nag li ci toppoon dalay wax su fekkee da nga doon julli, Yàlla dogal nga fàttaliku sobe, nan ngay def, moom la la bëgg a wax. Moo tax mu tàmbalee fii ne xam nga nit ki Yàlla mën naa nattu mu dugg ci julli, Julli ba génn wala laata muy génn xelam dem ci ne ah man kat sama yére am na sobe wala man kat fi may jullee am na sobe. Léegi loolu nag lan mooy àtte ba? Xam nga waxoon nañ la ne maanaam laab moom dafa am doole ci lislaam. Léegi lan mooy àtte ba? Loolu la la bëgg a wax. Moo tax nag kon fii mu ne waman sakara ku fàttaliku
Man sakara ku fàttaliku.
Bi asna is salaatin ci jamono ci biirub julli.
Bi asnaa salaat ci biir julli.
Najaasatan sobe.
Najaasatan sobe.
Xataxa kon mu dagg julli ga.
Xaw ko mu dagg julli ga.
Doonam tiraay su dul benn werante.